Salaamaaleykum patriote yi, ñu ngi leen ziare bu baax a baax de. Thierno Alassane Sall nee na àqam ak yelleefam moom la El Malick foqati. Seetat àqam ak yelleef 900 000 yi, nee na daa bëgg El Malick bàyyeek ko. Nee na bëggul oto, 900 000 yee ko gënal. 900 000 yi kay, bu fekk 900 000 yi kay, 900 000 yi kay, yow da nga ko waroon a bàyyi bu yàgg. Bëggoo oto, da ngay wàcc 900 000 yi kon, waaye naan daa foqarti 900 000 yi. Xam naa daa bëgg a dugg ci yenn patriote yi nooy yi pour tibb seen bopp yi quoi. Comme ñenn ñi ànduñ ci ku jënd oto, moom mu ne ànduma ci ñu jënd oto. Bu ko defee gars yi, patriote yi yenn yi mën a ñëw jàppale ko ne voilà, tu as raison, tu as raison Thierno Alassane Sall, te vraiment te vérité, te vraiment te vérité. Loolu nga bëgg tibb ci patriote yi de ak a jafe. Ki koy jéem de ba nekk ci biir ba jàpp ne mën na cee tibb, démasqué nañ ko ba fas yéenee jàkkaarloo ak moom. 900 000 yi nag moom El Malick du la ko bàyyee daa det. Nee na El Malick daa foqarti ay 900 000 am, da koy foqarti parce que liñ ko fi tege woon daa jaarut yoon. 900 000 boo ko calculé 54 millions la pendant 5 ans. Oto lañ ciy jënd, bu 5 ans yi jeexee ngeen delloo ji oto yi. Loolu lañ ciy def. El Malick moo nekk ci dëgg tey, moo nekk ci dëgg suba, moo nekk ci dëgg ginnaaw suba. Nee na bëggul oto ba pare bëgg 900 000. Li neex na de. Thierno, yaa mën a tappale. Yow bëggoo oto, bëggoo oto ba pare bëgg 900 000. Ah, man de jaaxal na. Bëggoo oto ba pare bëgg 900 000. Yow kay bu dee bëggoo oto, 900 000 yi da nga ko waroon a joxe boo carburant yi nga dem joxe ji ko. Waaye nga ne El Malick dafa foqarti samay 900 000. El Malick moo yey foqarti ko parce que oto ci boppam moom lañ leen di jëndal. Bu mandat bi jeexee ngeen delloo ji ko, wala bu mandat bi jeexee ñu inventaire ko ne leen nangam ngeen ciy joxe. Loolu lay demee. Waaye député bu nekk 900 000 boole kook ay carburant, Thierno, loolu nga bëgg kenn du ko def. Li ngay seet nag xam naa ko man. Man Thierno, man dama laa xam, man dama laa xam ci ay pexe képp nga nekk. Mooy xool noo neexee yenn patriotes yi. Comme yenn patriotes yi danoo takku ba dëgër ne dañuy combat El Malick, nga ne naa wax ne El Malick daa fuqarti sama 900 000 pour que ma mën a tibb ci yooyu patriote. Patriote yooyu de, waa ji ci jéem a tibb danoo jàpp ci loxo bi ne ko tegal, démasqué nan la, tegal, tegal, tegal. Gis nga fii ku yeewu, patriote yee la gën a yeewu. Lépp looy bëgg a wax fekk nañ ñu xam ko ba xalaat ko ba teg ko. Mais 900 000 yi moom dañ koy fuqarti. 900 000 boole kook ay bon carburant. Xanaa da ngeen naan carburant yi, ku amul oto loo ciy jox bon carburant? Man mii nga xam ne yoruma oto, yoruma moto, boo ma joxee bon carburant lu may jariñ? Ah, paas 900 000 weer paas. Yow biñ la falee député ak léegi, ban dëkk ak ban dëkk nga dem? Ban dëkk ak ban dëkk nga dem? Fayeegul nga fi lu mat 900 000. Demoo fenn. Biñ la falee député léegi gisuma fenn foo dem seeti population ba. 50 000 gasoil jënd goo ko, 50 000 gasoil jënd goo ko. Léegi nga ne El Malick dafa fuqarti samay 900 000. El Malick dana ko fuqarti parce que dañ leen koo joxul ci dëgg, dañ leen koo jox ci ay caaxaan. Su fekkee da ngaa bëgg, bëggoo oto, da ngay wàcc 900 000 yi ak bon carburant yi. Waaye téye 900 000 yi, téye bon carburant yi, naan bëgguma oto, loolooy lan? Léegi comme foqarti na 900 000 yi, bu oto yi ñëwee moom jàpp naa ne yow doo jël sa bos, doo bëgg. Bul jël. Buñ jëndee oto yi bul jël. Loolooy dëgg. Boo geddee danañ jël oto bi jox ko keneen, ndax oto yi moom day liggéey ci turu réew mi la nekk. El Malick moomu ko, Sonko moomu ko, état bu Sénégal la ko moom. Te benn député dootu dem du yóbbaale oto. Waaye 900 000 pendant 5 ans, 54 millions, boole kook ay bon carburant, loolu kenn daa xam ñaata lay doon ci frais. El Malick doxalal, nangul 900 000 yi, jëndal leen oto. Ku bëgg jël, ku bëggul ba. Réew mi dana dox.
Assemblée bi dana dox. Démb bi ma gisee nga dalal ambassadeur Chine bi, damaa bëgg lool, ndax damaa jàppoon ne le président Assemblée nationale lu léewu kose wu assier wu moom rek lay man ci assemblée. Xaw ma ne woon assemblée bokk na ci li nga xamante si ni nii la war a doxee, di wax ak député yi, di wax ak ministres yi, di wax ak ambassadeurs yi, di dem ci bitim réew di lijjanti. Damaa jàppaan ne woon moom Assemblée nationale, président bi assier wu, assier wu, silence, règlement intérieur, appel au règlement. Damaa jàppoon ne loolu rek kay rôle bi. Mais dama ne président Assemblée nationale bu mel ne El Malick, Yàlla sa borom mi ngi nu koy doog a dénk. Loolay dëgg, te da nga doxal, da nga dem. Barki Sëriñ Bamba, samp nanu El Malick, samp nanu, samp danoo samp ci sa ginnaaw. Ku la bëgg a fakastal, suñ kaw lay jaar. Barke Alxuraan, na nga jàpp ne daal samp nanu ba dëgër, laxasu ba dëgër, nekk sa ginnaaw. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, da nga liggéey ci jàmm. Ku la nar a xañ jàmm, ñu jëflante ak moom. Loolu moom mooy dëgg. Samp nanu,